Kirikou.
Waaw, tos.
Na ngeen def?
Ça va, tos.
Waaw, donc lii dama bëggoon ngeen dem joxal ma ko kii xaj bi, yow ak Waly.
Xaj bi nekk suuf.
Waaw, xaj bu nekk ci suuf.
Xaj bi.
Waaw.
Ma leen jox dibi.
Waaw, joxal leen ma ko, joxal leen ma lii xaj bi.
Xaj lekk dibi, waaw, ñu jox ko xaj.
Ok, joxal leen ma ko xaj.
Baax baax. Kii waay doon tos ma xanaa dafa dof. Man ko dafa dof dof. Dibi bi laa ko jox xaj. Xam lan la, xam lan la. Ma ne waaw, ñu ne xaj lañ.
Nang loo bëgg a wax?
Nang ko lekk.
Lekk dibi bi. Su la xaj su ñëwee laaj xaj yi nag.
Lan?
Su laajee xaj yi nag.
Ñu ne leen ma xaj lekk nañ ko.
Xaj mënu wax nañ
Xaj voilà, très bien. Ok.
Yaa wax na.
Kirikou.
Waaw, tos.
Na ngeen def?
Waaw, ça va kay.
Yéen a ngi toog?
Waaw, ko
Waaw, j'espère que kii bi dibi bi ma leen jox léegi jox ngeen ko xaj bi.
Waaw, jox nañ ko.
Jox nañ ko, jox nañ ko.
Jox ngeen ko xaj bi.
Jox nañ ko.
Ah yéen, waaw, macha Allah de. Dibi bi comme que jox ngeen ko xaj bi, dama see defoon donc poson. Xaj yi dañ ma sonal. Xaj yi dañ ma sonal, dama gëj a nelaw, maanaam pour ma nelaw c'est tout un problème, dama gëj a nelaw.
Daan ci defoon.
Dama si defoon poson moom kay, donc incha Allah xam naa ne d'ici 15 minutes xaj yi buñ dee rek dinaa leen oo ngeen dem sànni ji ko.
Yaakaar ma xanaa kay dangay wax d'ici 15 minutes ñu jël ñu sànni.
Xaj kay duñ dee woon, xaj ak nit kay ñoo dee.
Non, xanaa nekkul dibi bi xaj bi ngeen ko xaj yi ngeen ko jox.
Ma xanaa kër ma lekk, ma lekk moom de.
Déet, non, non, non.
Man doo soble kese, soble kese laa lekk.
Soble xaaral, soble xaaral. Loo ko seet loo nga lekk si yàpp ba pare nga naan lan wala taxar ma aussi ya.
Non, non, bu leen ma wax da ngeen lekk dibi.
La xam nañ def tos. Comme que lekk dans 15 minutes xaaral ma ñu tàggoo suñu waa kër yi.
Ah non, bu nekkee da ngeen koo lekk rek di dem de.
Allo yu. Waaw, waxal ma caam ne ko dans 15 minutes dama de ñëw sànni ma nang.
Ah woo sa papa. Allo papa. Waa ca kër ko kay. Waaw, xam naa dala déggal na rek fii ak ñaata simili.
14 moo la dese.
14 simili rek. Je serai plus de ce monde. Adieu papa.
Waaw, mais yéen da ngeen di caaxaan mbala.
Allo bébé, bébé.
Na nga ñàkk a fulu yow, waay waay dee sax da ngay woo sa gel cim.
Ah de loo xam ne mën a wut beneen far rek.
Kon Doo baax yàlla xolam soble kese laa lekk sax, soble kese.
wut beneen far.
Oh wala
kër ba dee dee ba.